Mën nañoo wax ne bu L29 amul woon, L30 amul, bu ñuy jàpp Ousmane Sonko, Sénégalais yi mën nañ ci bañ a yegg fi ñu ci yegg, parce que dañu naan su élection jotee ñu fal ko. Su L29, L30 mën nañ bañ a jàpp sax Ousmane Sonko, ndax dañ naa ngay sonn jàpp ko. Élection ñëwee day dem élection gagné la. Bu L29, L30 amul woon, Khalifa Sall mën na bañ a dem kaso, Karim Wade mën na bañ a dem kaso, wala boog lu sérieux leneen moo ko fa yóbbu, mais duñ ko leen jàpp parce que dañ politique. Gis boobu ñu koy gis daf ñu naqari woon, naqari Guy Marius Sagna, te bi mu koy naqari xamul woon na dina nekk député ba koy faj. Mën na am sax naqari woon na Omar Bamba, naqari sax El Malick Ndiaye, te booba ñu ngi ci opposé wu, mu naqari ñu, ñu toog ci plateau yi di ko kaas. Ba Yàlla suñu borom dogal Guy Marius Sagna, Omar Bamba Diop, man ak mboole député Abdou Sonko may ma ñu daje assemblée, xam ne li ñu naqari woon te muy yàq démocratie te yoom di yàq parti yi, di tas yaakaaru nit ñi, lii war nañ ci. Bi ñu dawalee ñu am initiative bi, bind ko ba mu jekk. Ne dañ koy dugal.
Loolu décembre.
Début décembre defe naa booba, entre ay premier décembre, début décembre. Booba ñu ngi ci kan bi. Président de la, non, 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 avant décembre.
Avant décembre.
Ah oui, avant décembre. Parce que jógee naa fi dem France ci biir décembre bi. Kon lu jiitu ci Avant décembre daal, avant 30, avant décembre defe naa ko.
Loolu la. D'accord.
Lu jiitu loolu ba dugal loi bi, mu nekk en cours di dox, defe naa war na yegg ci bureau bi sax ba nekk daal. Ñu dégg président de la République daal ne moom dafay dugal ay réformes. Ñun xamuñu lu nekk ci réformes yi de, mais dañ ne comme président dafay def ay réformes yu jëm ci code électoral, jëm ci constitution bi, jëm ci yu bari, te xamuñu ba xam lan ak lan ak lan lay dugal. Te gën nekk élégance mooy nanu bàyyi président andi, suñu ko càmbaree, bu ci nekkee xayrun suñu jaan wàcc na, sotti ci ak def ci la. Su ci nekkul nag ñu defal ko suñu bopp comme ni ñu ko waxee woon askan wi. Yàlla def ñu rocc loi bi, toog di xaar président pendant 4 mois, ñëwul, indiwul loi bi assemblée, bindul, amul ku ko jege ku bind, amul benn explication bu ñu am ci président de la République. Ñu daal di jëlal suñu bopp nag initiative bi di ko doxal muy dem. Mais ñu yëg ci ne nag kon président dafa yaakaar ne moom ñun amuñu droit ñun def suñu liggéey. Mu metti ko trop. Li mu metti ko nag, dafa jàpp ne mooy comme li mu wax ci bi muy wax ci Walfadjri, am na ministre bu toog foofu naan diw mooy dem 2029. Loolu daf ko metti, te jàpp naa ne sax loolu bokk na ci li tax mu jël émission bi, waaye ak sax li tax mu woo Walfadjri, parce que kooku Walfadjri la ko waxee. Waaye tamit dafa jàpp ne L29, L30 ñi di ko dugal di ko wate mooy déclaration candidature Ousmane Sonko la.
Dina ñëw ci Walfadjri.
Moom daf ko considéré ne kii dafay def déclaration candidature am. Loolu moo ko metti.
Mais honorable, dégg naa la, dégg aussi say moroomu député ñu taxaw ni def ngeen comme ni ko règlement intérieur bi santaane, mooy demander avis du président de la République, moom mu jox leen avis bu favorable laata sax ngeen di continuer seen procédure. Moom ñu dégg ko mu ni incompréhension totale la am ci initiative bi ngeen am pour modifier boobu les lois. En fait ñun comprendre ñu kan moo yore li nga xamante ni moom mooy voilà la bonne version lan la. Est-ce que effectivement, comme ni ngeen ko waxee, da ngeen laaj avis président de la République, mu jox leen avis bu favorable, ngeen continuer, wala lan moo xew exactement ba moom mu ni dafa am incompréhension par rapport ak li ngeen xamante mooy seen doxalin?
Ci lu wér, lu kenn mënut a contesté, mi ngi nii ci suma téléphone. Président de la République dañu tontu tontu bu favorable, def naa le 13 avril, tontu ko ne li ñu gis ci loi bi, forme ak fond lépp baax na.
Loolu la leen wax.
Moo ko wax. Mu ci lu ñuy seet ak luñ ci d'accord, bind ko jox ko El Malick Ndiaye maanaam Assemblée nationale. Ñu continuer suñu processus. Mais ñu jékki-jékki rek yëg ne avis bi ñu président jox ak bi mu jox waa coalition politique bi bokkul.
Ah, comment ça?
Moom moo mel noonu. Ah waaw, président.
Loolu doy na waar de.
Waaw, oui, moo nekk nit koo xam ne man damay ñaan toujours ci Yàlla, Yàlla na Yàlla wan ñu Jomaay bañ xam ko, xam li ci xolam ak li ci xelam ak lan mooy ay pexem, parce que nit la koo xam ne même ñi yaakaar ne xam nañ ko, xamuñu ko. Moom nit ku mel noonu la. Jomaay moom ngay gis day dugg ci jàkka ji, nga koy gis mu xabdu, nga gis ko ci beneen julli mu saddulu. Xam nga loolu moom diina ju xorom la. Jomaay mooy bind benn texte. Code ne ku nekk président de la République amul droit nekk chef de parti fenn. Loolu araam na. Loi yooyu bi ñu koy càmbar ci commission yi, moom mi ngi defar coalition parce que yéene nekk président coalition ba di doxal. Xam nga loolu ñaari contradiction.
Bu ko jàllee, keneen ku nekk président de la République dootu jiite parti.
Déet, mais moom nan lay waxee ne loolu dañ koy tere ci Sénégal ba noppi moment bi mu koy bind moom mi ngi nekk ci maanaam taxab tabax ab coalition, nga xam ne lii da koy tere ba noppi moom moo koy ñëw di ko defaat. Loolu mooy Diomaye, mooy ñëw nekk président de la République ba noppi nekk chef de l'opposition en même temps. Diomaye mii ngay gis fii ne ay ñoom Madiambal, ay ñoom Thierno Ndomba, ay Amadou Ba, ay Aïssata Tall Sall, ñooñu lay fréquenté, ñooñu lay waxal guddeeg bëccëg, ñoom lay nasal lool ak di noccee ak ñoom en même temps.
Da nga ci am lu leer.
Ci lu wér. Président de la République boo xam ne opposition bi la war a opposé wu.
Yow ñooy sa xarit, ñoom ngay àndal, te yow yaay président. Mas nga gis loolu? Loolu mooy ñaari nit. Mas nga gis démb, dégg nga président dal ci kaw opposition bi benn yoon? Masoo ko gis. Mas nga gis membre FDR, mooy kuréelu politique gi fi gën a rëy, benn baat bu jógee ci ñoom jëm ci président de la République?
Ok, yu bëri sax.
Benn musta am. Benn membre FDR buy attaqué Diomaye amul. Président Sonko la ñuy attaqué. Diomaye nit ku yéeme la, mi ngi fii di opposé wu, nekk chef de l'opposition, nekkaat fii, nekk ci pouvoir bi.
Loolu nan la mënee nekk?
Waaw, mooy dafay def ci kaw di def ci suuf. Moment bi ñuy opposé wu.
Mais ci avis, honorable.
Moment bi ñuy opposé Nee na la maa ngi ànd ak yéen di battre. Mais nee na la maa ngi doon wax ak Amadou Sall ci lu kenn yëgul. Loolu mooy Diomaye. Amul lenn lu muy def lu dul mi ngi def contraire bi. Mi ngi bokk Pastef, ne Pastef laa bokk, di ko réclamer ba naan parti bi da koo bëgg, daa war a defaru. En même temps mi ngi Mimi Touré di tabax beneen coalition. Ñaari jëmm la boo xam ne kenn ku ci nekk kii day def lii, kii di def contraire bi. Ñaari boobu mu nekk ñaari jëmm. Loolu moo andi tey mu wax assemblée baax na, dem fee ne bon na.
Mais lan moo tax rendre woo leen public avis bi nga xamante ni moom moo ko joxe, bi avis bu favorable pour votre défense?
Xam nga, man loolu am naa ko. Mais daf ma wóorul ba xam document bu ni koy wax Confidentiel.
Confidentiel. Confidentiel.
Confidentiel la. Wala am nañ droit publier ko. Aw ma ci ndigal, moo tax mosuma ko dugal. Waaye man am naa ko, mi ngi nii suma téléphone. Moom tontoom Assemblée nationale ci lu wér. Ñun nag, parce que assemblée, dama lay laaj, Pape Matar, ndax mën nañoo sukkandiku ci kuy def conférence de presse ak benn société civile bu toog nekk booyu Jomaay mu Njaay Cissé, yére bu Jomaay sol ci même biig li mu sol, jàpp naa ne moo ko ñëw, moo koy ñëwal costume africain yi, moo koy ñëwal lépp di ko defaral.
Xaa loolu lu bees la?
Lu yàgg nañ.
D'accord.
Ah oui, Jomaay moom jël na ñëpp di ànd ak ñoom, mooy opposant yi, moo koy solal yére, moo koy defal lépp. En même temps bëgg a nekkaat société civile buy jàpp fële, mel na ko xamul Jomaay. Boobu ñu fontoo, ñun ci dëkk bi lañ nekk, xam nañ li xew. Ñun duñ sukkandiku ci benn société civile bu toog di def conférence de presse wala ay coalition boo xam ne ay sagari nit doo nga fa nekk, ñuy jël seen i wax di bàyyi document bu fiable, dégg nga, boo xam ne président la jógee, ñu caché ko, ñu jox ñu ko, ñu bàyyi ñun document bi ñu tiim di sukkandiku ci ay conférence de presse. Mënuñ ko. Ñun li ñu loi may, président de la République digal ñu ko, wala boog jox ñu ci xalaatam, jàppale ñu sax ci loi bi, ñun loolu lañ mën a continuer. Moom nag bu dee day wax fii di wax faa, loolu mook Sénégalais
D'accord. Leen loo xamante ni, oui, leen loo xamante ni jaaxal nañu bare, honorable député, mooy que présence su ñaari ministre de la République, kenn ki ci commission, kenn ki ci plénière, di ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur. Te bu ñu déggee démb président dafa mel ni voilà, àndul ci coppite bi ñuy indi ci loi boobu. Lan moo expliquer la présence des deux ministres yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci Assemblée nationale, bu nekkee ñoom seen njiit àndul ci coppite yooyu la?
Ah, li wóor daal mooy ñun ci procédure bi ni mu demee moom, gisuñ ci loo xam ne day wane ne président àndu ci. Waaw, loolu daal gisuñu ko, kon mënuñ ci sukkandiku. Lépp luy wane ne président ànd na ci rek, ñun am nañ ko, lu factuel.
Léegi noo jàngatee démb kaddu yi mu wax di wane que ni àndu ci pratiquement?
Voilà, dama ko kar.
Kar mel.
Si mystère si su maanaam su sir ma siré wu ma sama bopp, mais président bari na lu mu waroon a wax démb loo xam ne li ma ko jiitu ne ko lii ngay wax moo tax waxu ko.
Ah, honorable, président du la déglu.
Bilaay.
Neen du sax seetaan télé.
Bilaay, ci Facebook bi la dëkk.
Ah non.
Booy yi di wax laa koy wax. Masiicu gi ñu ko tudde tey sax yëg na Yëg na ko.
Non, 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 non. Non, non, non.
Booy yi koy bind tudd masiicu.
Non, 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 non.
Bilaay yëg na.
Non, non, loolu buñ ci
dama lay non, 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 xaaral, dama lay wax rek. Tey xam nga booy yi.
Ñu avance rek.
Waaw, non, bàyyi, bàyyi, loolu day mel ne lu garaaw la. Dama ne xam nga booy yi tey dañu xëy di bind masiicu, masiicu.
Non, non, mais buñ ko rafetlu.
Xaaral, xaaral, xaaral rek. Dama lay di wax ne loolu sax laa wax. Boo demoon moom yëg na ko.
Mais dañ koy ñaawlu, loolu du lu rafet.
Non, man du ma ko wax.
Oui, dañ koy ñaawlu te dañuy condamner aussi ñu koy wax.
Ah non.
Oui, ñu continuer.
Non, man non, masiicu mooy lan?
Oui, non, buñ kii, parce que c'est quand même
l'institution de Pape Matar, bu xool, bu nu kenn xoqatal.
Non, non, du tout.
Non, dama ne xaaral.
Amul sax ku ñu mën a xoqatal, yoo xam nga loolu, xam nga loolu am na, amul.
Man donga daara bu comprendre règle démocratie la. Gis nga, ànd na ma ak Macky Sall, opposé wu ko 2019 di toog fii ci télé bi ba 2024 mu ñaanal ñu dem yoonam. Musuma am plainte bu jóge ci ñoom.
C'est vrai.
Musuma def diffusion fausse nouvelle. Musuñ ma porter plainte diffamation ci nguuru Macky Sall gépp. Kon donc man xam naa nan la ñuy communiquer ak président de la République.
D'accord, sànq
xaaral rek, xaaral, xaaral. Gis nga, xam naa nan la ñuy waxee. Gis nga, ñoom dañuy jaawale wax bu la arrangé wul ak wax bu teggiinuwul.
Dañ ñëw ci loolu.
Man loolu xam naa.
Ci liberté d'expression li nga xamante ni Oui.
Masiicu dara nekku ci. Bu mu neex sénégalais, bu mu neex.
D'accord.
Nga ne masiicu.
Waaw, d'accord.
Macky Sall tudd nañ ko soxna Batoor.
D'accord, mais kenn
Mag Abdou Diouf tudd nañ ko fi madame Moulin Bosé Foras.
D'accord.
Senghor, xoolal, da xaar, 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 dafa am lu am solo, taxawal rek.
Li ëpp solo mi ngi ñëw.
Pardon foofu.
Oui.
Gis nga, Senghor amul surnom. Xam nga lu tax? Amul woon opposant. Benn parti unique moo fi nekkoon, kenn opposé wu ko, moo tax amul surnom.
Abdoulaye Wade.
Mais depuis ñu, non, depuis ñu tijji carte gi, ku mu neex nga ñëw nekk ci géopolitique bi. Président bu ne am nga fi surnom.
Dëgg la, ñëpp am surnom.
Ku fi bëgg a bañ surnom nag, suma waay, yow yaa xamul lan mooy démocratie.
D'accord, nga ni da nga ko kar parce que moom dafay suivre pratiquement li ngay def ak di ko wax. Moom président de la République. Démb dégg nañ ko. Mu ni moom du seetaan.
Man maa ko ne yow loi bee la, man maa ne gaañi loi bee leen tax mu woo leen. Te defantee ko tax jóg. Su paree dina ko laytaaye ay dialogue politique, gis nga da ko teggi.
Dina wax ci fondation yi, waxu ci. Te pourtant man 15 jours ci ginnaaw jotoon naa ne moom dafa bëgg a wax, te fondation yi sax moo ko taxoon a bëgg a wax pour wax ne moom mi ngi ci rationalisation ba léegi, fonds yi fii lay jógee, kërëb kërëb. Loolu moo nekkoon sax bi muy xalaat wax bi. 15 jours ci ginnaaw waxoon nañ ma ko, man xamoon naa ne waroon na wax. Mais démb bi mu ñëwee, boo xoolee L29 bee ko tax a jóg, mais daf ci jaaraat feneen, waxee ko neneen, parce que bëggul tombé ci sama pièce bi ma ko tegal, dégg nga. Mais li wóor te wér mooy L29 L30 moo taxoon moom mu génn, parce que dafa njortu ne lii mën la pour moom, parce que premier ministre am dafa déclaré candidature am. Loolu la ko jàppe. Moo tax tey nag Bamba Matar, nañ ma ko baal tey. Bu al jeudi. Fekk loi bi jàll quoi. Ñu xam fan la loi bi mu jëg lépp. Dinaa la defal révélation yoo xam ne lan moo metti Diomaye dëgg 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 ci L29 L30 ba fi mu koy yegg sax yéen xamu leen ko, ak li ci xew lépp dinaa la ko wax. Dinaa ci def révélation. Te révélation yu xoromu lay doon nag, parce que nit ñi mënuñ njort ne loolu mi ngi xew ci réew mi.
D'accord, ñu dellu si waat tuuti ci ginnaaw, parce que vendredi, samedi ngeen adopté loi bi ci commission, dimanche, lundi ngeen xëy gis vers 10 heures président publier trois avant-projets, lu inédit quand même, loo xamante ne mosuñu ko gis. Li ñu tàmmoon di gis mooy ay projets yoo xamante ne dañ koy adopté déjà ci conseil des ministres laata ñu koy jébbal député yi ñu waxtaan si. Mais cette fois-ci président publier ay avant-projet, bokk na ci code électoral bu bees. Mais li ngeen di def wala doon ko waaj a def, daf leen doon invité pour ngeen bàyyi ko indirectement.
Waaw, xam nga foofu li ñu war a njëkk a xam mooy dimanche à 15 heures wala lu ko jiitu, man jot naa benn pay kayit, sénégalais yëpp jot ko, que ne Diomaye président dañuy def conférence de presse. Conférence de presse boobu, Abdourahmane Diouf la ko président de la République sant. Élément de langage yi ñu ci war a wax, moom la ko jox ceeg moom. Abdourahmane dafa tukki ci lundi bi, moo tax ñëwul. Mais li sénégalais yi war a retenir foofu mooy Ousseynou li mi yor communiqué yégul ne avant procès dafa am. Moustapha Sarré mi yor porte-parole gouvernement yégul ne avant procès dafa am. Marie Rose mi ko yor yégul ne, man maa ngi wax Moustapha Sarré toujours rek, Marie Rose laaj ko, yégu ko. Laajal Ousmane Sonko ba xam yëg na ko, yëgu ko. Laajal El Malick Ndiaye ba xam yëg na ko, yëgu ko. Laajal benn ministre ci Sénégal fii bu dul Abdourahmane Diouf moomu nga xam ne coalition Diomaye bi mu bokk moo tax mu jot ci. Laajal ministre yi ci des ndax yëgoon nañ ne tey président day génnee avant procès, wala sax ndax avant procès dafa am ak luy avant procès aw, yëguñ ko. Donc li nga mënul jox sa président assemblée, joxoo ko sa premier ministre, joxoo ko ki yor palais bi, joxoo ko yor kaddu gouvernement, nga dem jox ko sa coalition rien que pour ñu mën a def benn conférence de presse. Ki def lii, est-ce que nawloo na askanam? Est-ce que nawloo na gouvernement am? Est-ce que mas nga gis Senghor def lii, wala Abdou Diouf def ko, wala Ablaye Wade def ko, wala Macky Sall def ko? Man loolu rek laa lay laaj. Même bu fekkee dafa bëgg ñu bàyyi ko indirectement, lii mu def ñaaw na te rafetul te waru ko def, parce que dafa humilier wala dafa saboter état, voilà.
Ñenn ñi jàpp ni yoon la, daf ko xamal askanu Sénégal, ñoom aussi am nañu sañ-sañ ñu xool li nga xamante ni da leen di engagé, ndax code électoral da leen di engagé ba ci constitution da leen engagé.
Askan wi tolloowuñu ay daraja.
Dëgg la.
Dafa am hiérarchie.
Bien sûr.
Am na loo xam ne bu xewee, président rek lañ koy wax, président wax ko diw, premier ministre am, premier ministre am wax ko, mu jaar noonu ba ñëw fi mu war a jaar, canal la am. Mais du da ngay jël rek ne ko bëcc mel ne tiktokeur wala ab influenceur, am say xibaar rek ñëw ne bëcc ci penc mi. Loolu rafetul, jaaduwul, te loolu technique boobu état du ko demee. En même temps waroo jël sa coalition di leen jox ay xabaar yoo xam ne ñoom du ñoo ko war a xam wala du ñoo ko war a njëkk a xam. Loolu la ñu war a njëkk a jàpp.
Maa ngi koy wax sànq, jëwriñ yi dem Assemblée nationale ci jour boobule, lundi, ñoom gis nañ avant projet yi. Terewul mardi ministre de l'Intérieur dem ci Assemblée nationale défendre ànd ak yéen cette proposition de loi. Mel ni exécutif bi àndu ci, mais loolu lu inédit la aussi.
Non.
Président bi taxawee nii, ministre bi taxawee nii, lan moo ko Oui.
Non, inédit wul, inédit wul. Ministre bi fa ñëwoon, Mouhamadou Bamba Cissé.
Oui, ministre de l'Intérieur.
Mënul ne du ma ñëw. Ñu ne ko lu tax doo ñëw? Mën a gis naa ci Facebook bi nangam ak nangam, kon nangam ak nangam. Ministre la, mënul sukkandiku ci ay Facebook.
Kon moom kenn saisir ko officiellement.
Ah, Facebook la koy gisee. Ñëpp Facebook lañ ko gisee. Est-ce que d'accord nga ministre ne man bàyyi naa li may def parce que dama gis Facebook?
Déedéet.
Ah, ñun duñ sukkandiku ci ay Facebook nag. Voilà, loolu moo tax day doxal liggéeyam. Loolu la. Te wax dëgg Yàlla tamit, li ñu def ñun dañ ci am droit, parce que séparation des pouvoirs la am. Moom exécutif am mi ngi koy doxal. Député yi luñ ci war a def tamit dañ koy jaarale ci respect. Mais buy ñëw ci législature yi tamit, vraiment na dawal respect nag. Mais ni mu ñuy def nii dañu kii, loolu dafa mel ne que ñun dañu jàpp ne ñun existé wuñ, li ñuy def droit mayuñu ko, moom moo ñu gën, moo ñu xam nga, loolu du noonu quoi. Voilà.
L29 L30 da ngeen ko voté tey sur mesure pour réhabiliter ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Président moom jàpp na ni Ousmane Sonko amul benn jafe-jafe ak yoon, parce que jamono ji député la, dafa suspendre li nga xamante ne mooy mandat am. Élection yi passé aussi voté na, bokk na, donc gisul woon quand même pertinence su ñuy voté cette modification.
Waaw, taillé sur mesure, loolu moom ku mu neex nga wax ko.
Mais loi Sonko, oui.
Taillé sur mesure sur l'opposition Sénégal.
Opposition ban?
Oui, Sénégal.
Xanaa Ousmane Sonko opposant la?
Ah non.
Ah déet, ñoom nee nañu Ousmane Sonko tax
Ah non. parce que Pape Djibril Fall, wala ma jël keneen rek, ma bañ a tudd. Opposition bi, ku ci def diffamation, bu ñu la porté plainte, nga dem ñu daan la 6 mois, doo nekk candidat. Suñu loi bi dañ ko teggi.
Ñoom diffamer rek la ñuy liggéeyee. Léegi may nañ leen seen liggéey gën a yomb, mooy bu ñuy diffamer tamit dara du leen ci fekk. Abass Fall, El Malick Ndiaye, Amadou Ba, Ngagne Demba Touré dañu yor contribuable, argent contribuable la ñu yor bu Sénégal. Pourtant bu ñu ci randalee benn dërëm, dootuñu nekk candidat ñoom ci benn élection. Xanaa du taillé sur mesure que da nga gën a defal confortable opposition bi, gën a sax xatal ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi. Esprit loi bi ñu bind, mën nga ci gis ku nekk ba mu des Ousmane Sonko. Déedéet.
Et pourtant opposition bi loolu la ñuy wax, nee nañu.
Waaw, xam nga Sonko, Yàllaa ko may xorom. Lu xew rek Sonko lañ koy feddalee. Mais ñoom ñoo la gën a xam ne Pape Matar, mas nga gis benn juriste ci àddina bu toog fii ci Sénégal, nit ñi di ko xool, mu ne Sonko du candidat?
Donc pourquoi l'urgence de voter cette loi dans la précipitation ba tey, d'après l'opposition?
Parce que dañuy fay ñuy def suñu liggéey.
Pourquoi urgence bi? Pourquoi defoo leen nga ci procédure normale?
Urgence bi, li tax ñu def ko, ñun xam nañu ko.
Lan la? Wax ñu ko.
Xam nañu ko. Suñu liggéey may nañu. Lu yoon may nañu ñu def ko urgence.
Dëgg la.
Def nañ ko comme ni ñu ko yoon maye kese.
Opposition ba tey nee nañ dañuy attaquer loi bi fële ca Conseil constitutionnel, di rappeler que ni am na ay loi yoo xamante ni voilà, parti bi wala sax majorité bi voté na ko, ñu dem fële ca Conseil constitutionnel, ñu daan leen wala ñu am lu ñu ci teggi. Cette fois-ci, est-ce que ragaloo leen loi bi bu demee aussi ñu am lu ñu ci tegg wala ñu daan ko?
Loi bi, bu fekkee dañ ko attaqué, dafa am lu ma wax keroog sama prise de parole Assemblée nationale. Mimi Touré ak Diomaye jaral na leen milliard pour loi bi du jàll.
Lu leen si ñoom ñaar?
Ñoom ñaar.
Oui.
Parce que Diomaye ko bañ, Mimi di ko ci jàppale ak waa këram. Ñaar ñooñu nga xam ne ñoom kese ñooy bañ loi bi. Opposition bi, dégg nga Barth wax ci, dégg nga Khalifa Sall wax ci, dégg nga, dégg nga, dégg nga, kenn du ci wax, parce que xam nañ ne lii vraiment ñaata maire sax lañ daan ci seen gox-goxaat yi yoo xam ne bu du woon loi bi duñ bokkaat. Mën naa ci jël kenn koo xam ne suma xarit la, suma mag la, Ngagne Diop. Jàpp naa ne moom biñ daanoon nañ ko fi ci benn coow bu ñàkk fayda, xaw ma diffamation, xaw ma affaire bu ñàkk fulla, 6 mois sursis. Pourtant moom mënoon ay 20 ans mi ngi ko nekk maire, mais mënoon na bañ a mën a bokk ci élection yi. Kon donc opposition bi ñoo la gën a xam ne loi bi baax na, mais ñan ñoo am intérêt wu xeex loi bi? Mooy Diomaye ak Mimi.
Mais
Waa léegi non, Pape Matar, nan ngay nangoo benn groupe parlementaire moo fi mën a attaquer loi bi mu daanu, wala Diomaye ci boppam attaquer ko boppam, muy groupe parlementaire Takku Wallu. Waa léegi Mimi ak Diomaye ña nga international di xeex candidature Macky Sall mi moom groupe parlementaire bi. Ñu ngi lay xeex, di la xañ sa àq, di la def lu leen luñ mën pour yàqal la, ñu ngi koy def international. Mais ñu ñëw national ne la kaay ñu lëkkaloo man ak yow, nga topp jàppale ma ci loi bi mu daanu pour man ma mën a jubilé. Macky Sall mi ma xamoon ñàkkul fayda noonu. Day taxaw te dégg naa Mame Mbaye Niang communiqué na loo xamante ne jàpp naa ne loolu mooy direction bi. Parce que Diomaye mën na attaquer loi bi. Ñoom Takku Wallu mën nañu attaquer loi bi. Mais Diomaye na ko attaquer moom. Na ko defal boppam. Loolu la Mame Mbaye wax. Te jàpp naa ne ñoom bu ñu ko déggee dinañ xam ne lii Mame Mbaye nii wax ñaa, mais xel nangu na ko. Man mën naa, sama droit may na ma ma attaqué. Yow droit may na la attaqué. Nga ne man du ma attaqué, mais yow attaqué ma, ma làqatu sa ginnaaw. Mais maa bañ. Timing bii ñu toll de, man jàpp naa ne député Macky Sall du collaborer ak Diomaye di xeex dara, parce que timing bee ko mayewul.
Nga wax quand même lu am solo, mooy que ni bon, xaw ma sax lan lay, je sais pas, parce que damay am incompréhension, mooy que dafa am liy déranger ci loi bi président Diomaye, te président Diomaye bu ñu ko déggee moom candidat Ousmane Sonko, jàpp na ni loolu du problème. Donc lan moo ko war a déranger ci loi bi nga xamante ni dañ ko voté démb?
Ci li muy wax, ci li muy wax du problème, mais ci li muy jëf problème la.
Buggul Ousmane Sonko doon candidat.
Ah non, bàyyil ba sam jeudi ba loi bi jàll, dinaa la wax lan la Diomaye nar ci loi bi ak lan moo tax mu matt fi mu matt ba mu jaral ko mu toog at waxul, 2 at sax daanaka waxul ak nit ñi, mu jaral ko mu génn toog pendant 2 heures de temps di xataraayu rek. Lan la loolu? Am na si loo xam ne su ma ko waxee nii nii nii, day am yu senn yoo xam ne warul génn, mais bu ñu watee loi bi ba classé ko, man dinaa wax.
Ñu continuer wéy dem ci ba tey ci président jano bu moo doon amal ak taskatu xibaar yi, wax na aussi ci Pastef bi nga xamante ni buñ ko déggee ñu bëri sax ñu ngi naan bilan bu mu présenté ci Pastef sax présenté ko ci réew mi, maanaam lu mu def ci Pastef amaana kenn def ko fa, commission yeeg ba ci kuréel bi nga xamante ni bokk nga ci mi ndongo daara yeeg yeneen ak yeneen moo ko fa def. Lan la dafay revendiquer paternité wu Pastef, bëgg wane que ni Pastef moom moo ko moom, wala dafa doon retracer rek bilan pour ñi nga xamante ni comme sa classe gi barki dem nañ ñëw Pastef xam Pastef fan la jógee?
Waaw, xam nga dugg nañ sànq sax ci fond waxtaan wi.
Oui.
Mais boo dégloo waxtaanu démb bi, bu fekkoon dañ koy wutal tur, Je moi je moi la émission bi tudd.
Tubaab beneen le moi est haïssable.
Le moi est haïssable.
Waaw, tubaab ko.
Docteur professeur Aliou Diouf de waxoon na ma ko. Le moi est haïssable. Mooy dañu haïr baat boobu, kenn bëggut, maanaam arab yi naan ana ana laysa huwa. Ñi naan arof yi ne mën a joo gis du moom. Démb nag li ñu remarqué ci président de la République démb, émission bi mu def, ndaje mi mu def. Je moi moi je je moi je vais Maanaam je rek moom damir jëpp ci boppam lay dellu.
Ah, président
mooy li ma koy wax naan ko kàbbar ci sa bopp, sëlmal ci sa bopp rek nga mën. Diomaye dafa am problème mu maanaam boppam. Dafa bëgg boppam mbëggeel goo xam ne bëggewu ko Sénégal, bëggewu ko peuple Sénégal, ba koy bëggee Pastef wala mu koy bëggee waa Pastef.
Pourtant yéen a ngi jaayoon que ni Diomaye ku koo xamante ni ku am humilité la, ku yaru la, ku effacé wu la, ku bëriwul ambition la, ku askan bi war a mën a wóolu la.
Waaw. Dafa am ay xeetu doomu aadama yu Yàlla bind, yu wuute, yu bari. Yàlla nit ñi ni ñu baree noonu la seen i jikko ak seen i doxalin wuute ak seen i bu ñuy wut dara ak bu ñuy dox dara ni ñu koy doxalee. Tubaab yi nag léeg-léeg ñu jël ci benn catégorie. Defe naa moom la ñuy wax arriviste wala xaw ma nu ma ko mën a wooyee ci tubaab, ndax déggumay tubaab, damay bañ ñi ne ma article 80. Mais dafa am nit ñoo xam ne suñu ñëwee ci yow dañ lay servir. Suñ la serviree ba noppi daal lay consommer. Suñ la consommer ba pare daal lay sànni.
Ay nitu intérêt maanaam.
Yaa ko wax. Diomaye dafa man.
Déet, man wax ma loolu de.
Dama ne moom nit la boo xam ne bu ñëwee da lay servir ba am la, utiliser la, su paree sànni la. Doxalin boobu la ñu def mooy bi mu ñëwee bi ñu servir jotee daf ñu servir, bi utiliser ñu jotee utiliser nañu, mais nag sànni ñu moo jot. Mais ñun xajuñ ci benn poubelle parce que ñooy majorité Sénégal. Problème mu sànni ñu nag la am. Fu demee Mbëbës ñu ne ko du fii, fu mu jëm ci ñu ne ko du fii.
Pastef.
Te du ñu sànni nag. Ndax boo moytu bu ñu demee ca fañ ñuy sànnee, boo moytu ñun ñoo ko fay bàyyi ñibbi war.
Pastef, Ousmane Sonko da ci gën a siiw rek. Moom la ñuy wax.
Démb émission boobu. Loolu la. Léegi nag bilan bi mu def Pastef.
Oui, paternité bi pratiquement c'est Diomaye.
Waaw, loolu mën naa ci ñëw. Xam nga catastrophe mënta weesu président de la République jox rendez-vous ñaata Sénégalais? 18 millions d'habitants. Étudiants yu ndaw yi jàng. Am 15 ans, 12 ans, dañ ne tey président day wax, dañuy dem déglu ji. Ñoom xamuñu Pastef sax, xamuñu Sonko. Professeur université ba nga xamante ne jàng la xam, liiri téeréem, yoonam ci politique, yow yaay président de la République am. Musicien bi, mbëru làmb.